Macha Allah, mbokk yi, gis nga fii la xewee ci Thiénaba, muy lu rafet. Serigne Babacar Sy Mansour doon xalifa général bu kër Cheikh Seydi Hadji Malick ñëwoon jàll si mbokkam Baye Serigne Hassan Seck. Mi ngi noonu, jotaay bi rafet lool fa tabarakallah. Kon toog nañu ak Serigne Alassane Niane Seck, mooy macha Allah, ku ne xam ko taxawaayam fa tabarakallah ak cëram fii ci wetu Baye Cheikhou Thiénaba. Moom rek la ñuy dénk suñu micro mu fa tabarakallah di chef de village yu dëkk bi tamit, mu ñëw andi commentaire macha Allah ak kàddoom ci jotaay bu tedd bi.
Jaajëfal ñëpp, masawu ñëpp. Ñu ngi wax ni rek sant nañ Yàlla bu baax ci ziar bi nga xam ne nii ak visite bi nga xam ne nii sëñ Mbaye Sy Mansour di mbokk xalifa bi teewoon na ko tey Thiénaba ci xadra bi nga xëy xadra maam Ahmadou Ndak la. Mu seet si woon sëñ bi, jaale ko mbokkam, waaye dox tànki wóllëre yoo xëy naka jekk moo doxoon diggante ñaari kër yi démb ak tey. Ñun ñëpp nag ñu am ci fierté nag, mboolem kuy njabootu maam Ahmadou Ndak ci doom yeeg taalibe yeeg xarit yi ak soppe yi ak wóllëre yi, am nga ci fierté, ndax naka jekk tam nii la demee woon démb. Comme ni sunu jarbaat Alaaji Ngagne Demba Sarr porte-parole wax ni Balaaji Maalik bi muy nelaw 1922 fii la maam Momar Talla jóg dem ziyaari ko. Kaamil ba mu fa jàng daf ko joxe par kayit, dañ ko doon icc ijji par baat par baat. Ma def fa ay temps bu yaatu di fa joxe dépense yu bari. 1957 bi sëñ Babacar ne la Alaaji Mansour, sëñ Ibrahima daal luyee saxaar, jiital ay nag yu bari, buur bu bari sax am na fa boo xëy ci histoire laajul nettali, waaye tubaarkàlla muy njaal mu rëy rëy rëy. Ñu Alaaji Ngagne Demba Sarr wax diggante Baye sëñ Mansour ak sëñ Baye sëñ Maseynu Xaar naka jekk. Waaye ci biir njaalum sëñ Mansour ñun ñëpp am nañ ci jàngat, ndax itam jàngal nañ ci bokk, feddil na ci wëlëre ñaari kër yi, wax na ci islaam, ci jafe-jafe yi nga xëy mooy am ci biir kër yi te li seytaane di ko liggéey tubarkaal. Ndax départ am rek dafa baax, wax ni maa ngi ñëw ngir mbokk boo xam ni moomuma ko, yéen moomu leen ko, Yàllaa ko moom. Andi ci aaya nag ci suratu Nisaa: yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum llazi xalaqakum min nafsin waahida wa xalaqa minhaa zawjahaa wa bassa minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa'an wattaqullaaha llazii tasaa'aluuna bihi wal arham inna llaaha kaana alaykum raqiiban. Mu ne Yàlla bu la mayee loo xam ne nii dala koo may ba pare, nee nag nang ma ci moytu, ndax maa ngi topp di ko so di ko mott. Kon mu ngi nuy woon ni wëlëre ñaari kër yi Yàlla nga koy fuglu di ko xool. Moo taxoon kenn kilifa yi fi jaaroon kenn sañu ci dara lu rafetal. Suñu la ma sañu ci woon dara, baal fa maamul sañu ci woon dara lu rafetal. Kasaalika exemplaire yi Alaaji Ngagne Demba Sarr joxe ci diggante Alaaji Abdu ak Sëriñ Ibrahima, sañu ci woon lu du rafetal. Kon loolu moo ko tënk ba mu ñëw ni tey man tam sañu ma ci lu rafetal ak dox. Kon dañuy xam ni ñun liñ ciy ñeem mooy Tiwaawan ak Thiénaba fa ne woon démb ba tey ñu nga fa. Ci biir loolu tam mu jàngal nu ni biir kër yooyu itam leen fi may dara mooy am orma, ormal kër gi, ormal diine ji, ormal tarixa yi, ormal kilifa yi. Ba mu andi nu ci benn kii bu gàtt bu Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ak mag ñi ni maa wasala man wasala ilaa bi xormatin wala saqata man saqata ilaa bi tarkiha. Kenn mënta am yiw mbaa mbaax mbaa la ngay wut ci kër gu sëñ lu dul orma de la conduire. Boo ko ñàkkee rek, loo fa ñàkk rek, ñàkk orma la ko xañ. Andi na la lool ci biir waxtaanam. Waxtaanoon ci biir waxtaanam ne wane kër yi diine itam fokk seytaane di fi liggéey, ndax Yàllaa leen, Yàllaa ko may ni mu sancale kilifa yi la fi sancale seytaane. Muy xëy ñu di ko gis, mu dina gis te noonu dina gis. Waaw, waaye nag nee na lan ciy musal, Yàlla tëjul buntam bon seytaane secrétaire ñu daw dugg ci Yàlla mu musal nu ci moom. Te mooy boo naree wasifa mbaa nga nar a werd mbaa nga nar a def jàng Alxuraan, wa izaa qara'ta alxuraan fasta'iz billaahi, nga wax auzu billaahi mina seytaani rajiim, Yàlla tënkal la seytaane ba nga pare ca la ngay def. Loolu jàngal nañu ko ci biir discours am. Biir discours tam jàngal nañu ci ni ñun ñoo bokk ndox mu nuy naan, ndax salaatul faatiha rek la ñuy naan ak istixfaar ak xëy na rahmatu rabbaniya. Loolu tam jàngal nañu ko ci biir discours am. Kon ba pare itam dëggal na Thiénaba ni, ndax itam nee na lépp du lépp lu yàgg dëgg la, waaye itam Thiénaba yàgg gi mu yàgg moom dëgg la. Waaw, Thiénaba yàgg gi mu yàgg moom nee na dëgg la. Loolu sëñ Mbaye Sy dëggal na ko ci biir Thiénaba ci liggéeyu mag ñi, ndax Alaaji Abdou Aziz toog na fii wax ni sama maam man de su ma bokkul woon Thiénaba dinaay kange di kange di kange ba bokk ci, ndax bu Thiénaba amul dara kenn amul dara. Alaaji Abdou Aziz wax na loolu ci penc mi. Kon sëñ Mansour confirmé na loolu ci biir waxtaanam. Wanaat nañu itam ci Cheikh Tidiane Chérif ku ko am Danga koy doyloo, sa bët day fees, dootoo bëgg leneen, dootoo bëgg leneen. Ndax cër bi mu am ci maamam, ci xaqiqa, ci zahir ak ci baatin, nee na la maamam dencoon da koo denc ba mu ñëw mu jox ko. Ndax Seex fu ne kër kër yi na fa, waaye bu mu egsee ci maamam da ko ni watruk jamii maa bi axasta, bàyyi li nga yor lépp ma jox la lu doy sëkk. Kon loolu ci discours sëñ Bay dugg na ci biir discours bi. Loolu nag confirmation boobu mu def nag, sëñ Assane dafa confirmé waat nag, ndax sëñ Assane tam nandal noonu ci tarixa bi tey, nandal goo xam ni ci xawsu ak xutbu ak kët miye boo xam ni ñun ñëpp yëgal nañ ba nga xam ne ni kenn ku ne sa xol tooyaat na ci kër gi ak ci diine ak ci tarixa bi. Nga yëg ne la woon démb te ma doon ko wax ci gàmm gannaaw ween wi dogul, soow mi demul, loolu mi ngi fi. Waaw, kon gars yi nàmp doo nga des. Ba tax na ñu ngi ñaanal sëñ Assane Seck bu baax a baax, Yàlla guddal fanam wéral. Sëñ Assane nag ku modeste la. Ñun am nañu xalifa bu modeste, bu woyof. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne man tawaada'a rafa'ahu Llaahu, ku wàcce sa bopp Yàlla yëkkati. Ku seetlu xalifa bi fi ñëw, ku seetlu xalifa bi fi ñëw, bi fi sëñ Bass Abdou Khadir ñëwee, nee na ko neel sëñ Muntaxa, maam moom xawma ko mag, waaye nee ko maa ngi ci ginnaawam di ko déglu. Wax na ko sëñ Mbaye Sy Mansour, wax na ko xalifa sëñ Abbas Sall bi, Abbas Sall bi fi ñëwoon, sëñ Paal wax na ko. Kon sëñ Assane daa préparé li mu wax ni dama bëgg a liggéey. Maanaam ku bëgg a liggéeyal Sénégal da ngay fexe ba sa diggante kër diine ñax du fi sax. Kàddu googu loolu la koy waxee, loolu la koy waxee. Te Sénégal mënta dox lu dul Thiénaba ak Tivaouane dañoo gindikoo, Thiénaba ak Touba dañoo gindikoo, Thiénaba ak Ndiassane dañoo gindikoo, Thiénaba ak mboolem jamaa islam yi dañoo gindikoo, Thiénaba ak Layène dañoo gindikoo, Thiénaba ak état dañoo gindikoo. Foofu la mbay mi da rafet. Te bu ñuy fàttalikoo rek ci cérémonie officielle gàmmu bii passé, maa ngi wax ni nañu moytu réseaux sociaux yi, ndax Thiénaba musta am xaar ma Yàlla génn kërug diine. Thiénaba musta am xaar ma Yàlla génn kërug diine. Bu dee sunu maam sëñ Touba, diggante maam góor gu mag zéro faute, diggante Balaaji Malick ak Seydina Layène, confirmation boobu nag moo doon dajab tey bi. Waaw, day tey bi taaral na mboolem lu fi jaaroon ci diggante Tivaouane ak Thiénaba, ci ngor, ci diine, ci pas-pas, ci relation. Tey nag noonu la war a demee, ndax ñetti yi nu tënk, ñetti jatang yi nu tënk noo ko bokk, muy astafurlah si man la si laa ilaaha illa huwal qayyuum ak naasir xaq bil xaq ak xëy na rahmat rabbaniya, te noo bokk nu ko jox. Te Seydina Cheikh daa wax ni ku loo ko jox ku ne ak beneen sëriñ ba yemale leen, ndax yéen ñëpp Seydina Cheikh mooy seen sëriñ. Boo amee ku la ko jox ba nga fakk beneen sëriñ, di nga yàqule ci sëriñ booba, yàqule sëriñ bi. Waaw, professeur Barham Diop nee na tariixa bi nangu na nga am sëb sëriñ mu neex la nga ni kii mooy sama sëriñ, waaye nanguwul na nga génn Seydina, waaye Seydina Cheikh ci biir kër gi, ne loolu kër gi da koy bañ. Waaw, nga am sëb sëriñ nag mu neex la nga kaale ko ni kii mooy sama sëriñ, waaye nanguwul nag seppi waaye Cheikh ci biir kër gi, kooku kër gi da koy bañ. Seydina Cheikh dafa bëgg taalibe yëpp di soppe, taalibe yëpp di xarit, taalibe yëpp di wëlëre, waaye nag moom moo jaboote ñëpp. Kon loolu confirmation Thiénaba ak Tivaouane tey ci li ñu bokk di ko naan, ndox mi ñu bokk di ko naan muy ay rahmat rabbaniya, loolu am na ci daje tey bi. Bu dee kàddu sëñ Mbaye Sy Mansour suuxat nañu ci, bu dee bàyyi sëñ Assane Seck suuxat nañu ci. Kon mbayeef gi démb la woon, tey démb la woon, waaye tey gën naa rafet. Di remercier Alaaji Ngagne Demba Sarr baax, sunu jarbaan, ndax itam parole am dal na bu baax a baax a baax, tubaarkàlla. Sëñ Mbay, dégg nga li mu wax ni yeex gee ñëw laay rëccu. Waaw, Thiénaba nag yoon wi sëriñ Mansour moo ko miinoon lool, tubaarkàlla. Mos nañoo dem seeti ko ma sama papa Alaaji Maar ak sëriñ ji bi ci Khombole, mu ni Thiénaba ak Tivaouane kal yeddi fil fammi, comme loxo ak gémmiñ mënuñoo tàggoo. Keroog moom confirmation boobu la def, Thiénaba ak Tivaouane kal yeddi fil fammi, comme loxo ak gémmiñ. Kon xadra boobu nga xëy muhammadiya la, xadra ahmadiya la, xadra tijaaniya la, boobu lañ bokk ak ñoom. Kon rafet nii rek la mën demee, nii rek la mën demee, noonu la demee woon démb, noonu la demee woon tey. Kon ñu ngi ñaan képp ku ko fekke rek te di jullit, Yàlla na faju aaju ci yow. Képp ku ko seetaan ci image tam, Yàlla na image ci yow. Sëñ Jibi Seck, sëñ Jibi Seck mi toogoon nii mooy wala sëñ Mansour pii ci Thiénaba, tudd na ko doom di xaritam. Fu ko sëñ Mansour musaan jóg ci saal day jóg taxaw ba sëñ Jibi toog mu doo ko toog. Teraanga mu ne defal na ko, ndax sëñ Ibrahima Seck nee na moo doon xaritam. Ndax bi sëñ Babacar nelawee 1957, sëñ Ibrahima daal taxawu sëñ Jibi ak sëñ Cheikh taxawaay yu rafet rafet rafet, ba sëñ Cheikh Tidiane Sy waxoon ko ni ko na ñëpp gëm ne sëñ Ibrahima Seck bàyyi la ginnaaw bàyyi, bàyyi la ginnaaw bàyyi, ngir taxawu mun leen taxawoon Ci uuf leen ak jàpp leen ak nàmpatal leen ak dimbali leen. Tubaarkàlla, kon daal loolu lañ jàngate woon ci kiiw tey bi, wax ne rek daal kër gi solaat na mbubbam. Waaye kër gi parce que solaat na mbubbam, mais tarixa bi moo solaat mbubbam, mais Sénégal moo solaat mbubbam. Kon na ñëpp yëg ne xalifa bii nu yor mooy Baye Sëñ Assane Seck kat daa fas yéene digganteem ak kër diine yi aw dig du fi am. Ku ko ci mag def na la mag, ku ko ci magul tam nee na ku ko jiitu ci seesu mag yi def na la mag. Waaw, mi ngi lay déglu ji nag, mooy daa bëgg ngeen ànd liggéey Sénégal. Mi ngi seen ginnaaw, daa bëgg ngeen ànd defar réew mi. Mi ngi lay déglu tam, daa bëgg jafe-jafe yi am ci Sénégal ak réew mi ak crise autorité yi fi ne ngeen mën a ànd mën koo liggéey, ndax kilifa yi rek ñoo mën a lënkaloo defar réew mi. Fi mu toll nii, fii ñu àgg ci situation ak jafe-jafe, kàddu kilifa yi rek moo mën a nekk benn defar réew mi. Kon loolu la sëñ Assane yëg ba loolu la toogaale moom, fas yéene tàllal ñëpp loxo, déglu ñëpp noppam, bàyyi ñëpp kàddoom pour ñu ànd defar mu baax. Loolu nag, liggéey boobu nag, bu ñu ko defalee président Macky Sall lañ ko defal, Sénégal lañ ko defal, parce que il est temps nag, jot na kilifa yi yëg ni njaboot gi ñoom la ko Yàlla uufal. Waaw, ndax itam ku ñu fi fal nga bees itam, da ngay jëkk def mooy wër kilifa yi diine yi sàkku ñaan, ndax doo ñemeegun fi nga jëm. Tant que kii ñëmoo ci kilifa yi diine yi sàkku ñaan, doo ñemeegun fi nga jëm. Président bu toog itam da ngay wër kilifa yi diine yi ñàkku sàkku ñaan, yëgle sa bopp ba kenn ku ne ni na sama loxo ngi sa ndigg, nga doo ko ñemee dox. Kon kilifa yi buñ bàyyee xel seen bopp rek. Te nit ñi nag Sénégal, boo taxoon ci télé bi koo woo, boo kii ne Mbàkke, kii ni Sekk, kii ni Si, kii ni Laay, kii ni Kunta, maanaam nit ñi kilifa yi diine yi seddoo nañu nit ñi, kon ñoo leen moom. Kon ñoom heure bu ñu boolee seen xalaat rek, liñ bëgg ci réew mi loolu day am. Loolu daal la ñu doon sànni ko message di jaajëfal. Ñu ngi waaj gàmm gi nag fii ci Thiénaba. Xam naa ne ñun, comme ni ko sëñ bi waxoon daaw rek, bëgguma jiitu sëñ bi ci déclaration, xam naa dina ko def, waaye nag ñun débuté nañ ko sax lu jiitu xalifa bi nekk toog, ndax ci xilaafa sëñ Abdourahim ci cet gi lañ def sunu CLD ak sous-préfet Ndiak Sarr fii ci Thiénaba. Démb tañ lañ tañ sunu CLD kër préfet département. Kon Thiénaba ngi ci ay jéego jëm ci gàmm comme nañ ko daan defee. Ni ñu ko daan waxee rek, gàmm moom ñun sañ ñu ko bañ a def, ndax itam mooy sunu gànjar gi gën a mag, mooy sunu takkaay bi gën a mag, mooy sunu rendez-vous ak yonent bi gën a mag bi nga xëy mën nu koo faussé. Xam naa bëgguma ci jiitu sëñ bi, waaye sëñ bi dina ci def déclaration incha Allah, moom njaboot gi ak porte-parole. Su boobaa rek duñ ci xam ñu dugal ko ci. Waaye daal fu taalibe bi ne daal na ko waaj ci zahir ak ci baatin. Te ñaan nag ci réew mi Yàlla na fi corona bi jeex faw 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 faw. Taalib Thiénaba daal na jàpp ne sëriñ bi moom jàmm la woote, ku doom jàmm la rëcc. Kilifa gum gis na ko teral, kilifa gum gis na ko sagal. Salaamaaleykum.
Macha Allah, mi ngi noonu mbokk yi. Defe naa ni ku teewlu kaddu yi di nga xam ni Sëriñ Alassane Niane Seck photographié waat na jotaay bi, waaye defaat na ci ay jàngat yu am solo. Pour nag baax na ci sama classe yi nga xam ne xëy na seen niveau xaw na des. Kon jërëjëf Seck Mori, Yàlla na Yàlla fay la. Nga xam ni moom wax dëgg Yàlla pédagogie ak diplomatie ak culture générale moo nekk ci moom. Kon Yàlla na Yàlla sàmm ko te aar ko, barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñi àndoon ak ñun mooy thiénabatv.com, waaye fa tabarakallahu Shams TV, télé Mame Oumar Ndack Seck yooyu, ak Thiénaba 24, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, la média de Cheikhou Thiénaba Mame Oumar Ndack Seck, waaye fa tabarakallahu Daawur TV, ñoom ñu ngi leen di ñaanal seen liggéey yéen it, Yàlla na Yàlla àggale ko, barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fii la woon ci Thiénaba, seen mbokk seen xarit El Hadj Pape Abdoulaye Mboup moo nekkoon ci xukaay bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.